Tey jii la yëglekaay li ñu xëyee, ñu ànd ceeg Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur ci la daal di xëy rek ci ñaari visage ñu ci gën a fës, muy Tahirou Sarr, homme d'affaires bi, ak maître Abdourahmane Sow, ñu koy wax kon Lénine. Ab chèque scandale la ko tuddee, chèque yoo xamante ni gis nga dem na ba ci 500 millions de francs CFA yu ne mër diggante ñoom ñaar ñii. Am na nag mbiram accusation faux ci loo xamante rek ay titres fonciers yu bëri, 58 50 58. Am na tamit 13 833 ba ci 18 38 yoo xamante ni gis nga ay argument yoo xamante ni kon moom homme d'affaires bii di Tahirou Sarr indi na ko. Procès verbal ci mbiram conciliation boo xamante ne kin ne signé na ko, génn na àdduna, nekkatu fi, ka ci des génn réew mi. Am tamit ay dossiers yoo xamante ne gis nga ko rek trésor ak tamit loo xamante daal ci banque yi ngir dëgg am ci ak réquisition boo xamante ni kon payeur général bi daal dina ko ji def ngir mu daal di leer, ndax L'Observateur kon ca loolu la xëy ba léegi xëy ci mbiram élection yeeg professeur Babacar Gueye, moom moo jiite kon Collectif des organisations de la société civile pour les élections, ak interview boo xamante ni kon wax na ci ay dëggam ci li nga xamante rek mooy violence bi, fitna gin daal di nemmeeku ci campagne électorale bi. Tey mooy 21 fan mu daal di jeex. Ñu wax it ci la xew ca Matam ak docteur Mbacke, kon tëj nañ ko kaso 45 fan yoo xamante daanaka sax la ko desee bariwul ngir mu daal di génn. Ñëw également ci Habib Diarra. Habib Diarra nag moom moo tax Sénégal démb gagné Burkina Faso fële ca Mali, ba tax na ko kalambour baa ngi noonu. Kon Diarra l'habit du sauveur la yéenekaay bi bind ngir rek kon moom mooy génne Sénégal ci lu ni mel.
Ñu jàll ci Enquête.
Gis nga ko rek mbiram nationalisme patriotique, xiiroo baag ngaayo baa ngi ni kon diggante Ousmane Sonko ak Tahirou Sarr. Ñoom nag ñoo fi àndoon, léegi nag am na lu leen daal di dëddalee bokk rek ci li nga xamante ni moom mooy taxawaay, parce que Ousmane Sonko ak Tahirou Sarr, gis nga ko ci mbiram identité nationale moom mooy boobee débat, ndax moom dafa jàpp ni Sonko di premier ministre Sénégal dafa war ubbeeku. Ñaawlu na discours bi nga xamante ni kon mbiram bodde kën taw xeet la. Tahirou Sarr mi ngi noonu. Kon gis nga ko rek ay mesures yoo xamante ne dañ ko war a jël ngir Sénégal ñu xoolaat. Conférence sax ca presse bi mu doon def, moom Tahirou bëgg na am débat ak Ousmane Sonko, su ko defee kon gindee ko daal di am ci lu mel. Matériel électoral bi lépp ngi ci place bi. Ministre de l'Intérieur général Jean Baptiste Tine wax na ko, ma nga woon ca Touba démb.
Le Quotidien lu mu xëyee tey?
Ci campagne électorale bi ay sim ay minutes wala heure sax moom moo des campagne bi daal di jeex. Programme nag kenn gisu ko ci biir campagne, amul benn liste boo xamante ni def na contrat de législature ne Sénégalais yi bu ku am majorité wala boo demee Assemblée nationale nii nga fay taxawee. Rôle bi ñu xaar ci assemblée nag gis nga ko mooy voté loi yeeg jël li nga xamante ni kon mooy contrôler action gouvernement beeg politique publique ñu évaluer ko. Loolu nag gisuñ ko ci campagne, ba tax na kon yéen kaay bi ci la daal di ñëwaat ak 81 garde du corps yu Sàmm Sa Kàddu yoo xamante ni kon yóbbu na leen kaso. Début décembre la leen war a àtte, démb la leen juge ba Saint-Louis daal di inculpé.
Campagne bi ci Le Soleil.
Waaw, meeting, caravane, visite de proximité, gis nga ko dernier jour moom moo des ngir ñu daal di convaincre yooyu. Gis nañ ci nag ay terroristes yoo xamante ni xamee na leen Ousmane Sonko, ñoom Ablaye Sylla, Thierno Alassane Sall. Macky Sall ñëwut, ci WhatsApp la doon campagne. Kii di Amadou Ba la même chose, ak it ñoom Maguette Sène, Barthélémy Dias, professeur Daouda Ndiaye, ñoom ñëpp kon ña nga ci. Puis tamit lii it muy ñi nga xamante ne ñooy ASER, dafa mel directeur ba mu ngi signé waat beneen contrat ci mbiram électrification rurale.
Ñu xool Libération.
Ci maanaam ndëngate la daal di xëy moom it ak la xew ca Société Générale, mi ngi noonu muy ex SGBS ñu bu banque ba. Am na ay inculpation yu bees yoo xamante ni enregistré nañ leen ci benn mise en cause bi. Gis nga ko rek recevoir na, gis nga ko dans leur compte ñoom ñu ci bëri ay parties yoo xamante ni ay fonds di xaalis buñ daal di détourné. Ko ko def nag mooy Amadou Diko, muy expert banque ba. Am na préjudice boo xamante ni gën toll na ba ci 3,4 milliards de francs CFA. Yéen kaay bi ñëw na également ci fisc bi nga xamante ni mi ngi rappelé à l'ordre DP World fële ca port ba. Violence électorale ak procureur ba, gis nga ko rek tëj na gars yi nga xamante ni ñooy kaaraange Barthélémy Dias. Ñëw également ci ministre de l'Intérieur, assurance yi nga xam ne def na ko docteur Mbacké, tëj nañ ko 45 fan. Sénégal nag mi xaar ci 2,82 milliards de francs CFA.
Millions.
Millions kon ci li nga xamante Millions de baril, waaw, de baril ci wàllu pétrole boo xamante ci weeru octobre la jëm kon ci Sangomar rek la nekk ca champ ba.
Baril. Da ngaa namm ay milliards. Ñu xool Tribune.
Waaw, comme boo xëyee ci réew moom ay milliards rek nga gis ci Këpp nañ ko, dem na fu ne.
Doy na waar.
Waaw, ñëw ci li nga xamante ne moom mooy dérive économique ak tolluwaay réew mi. Sàmm Sa Kàddu ngi ñun ñoom liste bi nga xamante Barthélémy Dias ko jiite, ñoom Bougane Gueye ak ñoom Anta Babacar Ngom ak kii di Pape Djibril Fall, PUR ak bu sëñ Moustapha Sy, ba ci sax ñoom Thierno Bocoum. Kon ñëw na ci économie Sénégal bi nga xamante daal yaakaar ji daal dina ci tas. Et puis tamit manifestation vérité jëm kon ci mbiram ASER ONAS bi, loolu tam ab laaj la boo xam ne yéen kaay bi def na ko ak gars yi nga xamante tëj na leen ko ñu yoroon kaaraange ak Barthélémy Dias.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Moom Barthélémy Dias moo nekk à la une justement de Walf. Ñëw na rek ci Nee na daal ñu ubbi benn ère boo xamante ni cohabitation la, maanaam opposition bi ëmbale ay député ci Assemblée nationale. Président de la République kon daal di nommé premier ministre boo xamante ni kon ci opposition bi lay daal di jóge. Et puis tamit ñëw ci premier ministre bi mu jàppee ne il est encombrant ak incapacité ak lépp loo xam daal ñëw na ci moom di Barthélémy Dias ci ay critiques. Gis nañ aussi kam bokk ak liste bi di Anta Babacar Ngom, mi ngi ci boor yéenekaay bi.
Les Échos, Chérif.
Waaw, dafa mel ni Barthélémy Dias tamit mi ngi fi rek ñëw kon ci ay accusations yu grave yoo xamante ni wax na ko, jiiñ ko Ousmane Sonko. Nee na kon day dafa bëgg rek deret tuuru, moom moo tax kon mu leen di provoqué, te loolu duñ ko nangu, ay sacrifice yu mu daal di wax. Farba Ngom it daal dinay tontu kii di premier ministre Ousmane Sonko, jàpp ni menaces yi mu koy dafa xoxotal yeeg li mel complexe la boo xamante rek moom Sonko daf ko am ci Farba Ngom lu yàgg la. Macky Sall nag moom jege gi mu ko jegee ak li nu mel, c'est être délinquant, kon moom pare na pour nekk ko ndax kenn mënu ko taxali ak Macky Sall. Daal ñëwaat également ci sénateur boo xamante ni bu américain la, kon Ben Cardin la daal di tudd, moom nag mooy président commission relations étrangères bu Sénat. Mi ngi ñaawlu vengeance bi nga xamante ni Sonko ñaaw def na ko fi ci campagne bi ngir ay partisans daal di fay. Dafa mel tam mbiram kii Ndoye Bane am na kum traîné ci justice, muy Saïbou Diop bi nga xamante ni kon mi ngi koy réclamer 30 millions ndax ne da koo jiiñ loo xamante ni ab taxawaay la ci mbiri fait divers.
L'As Quotidien.
Waaw, mi ngi noonu rek. Barthélémy Dias nag dafa mel ni kon ci campagne bi ñëw na détrôner les autres, maanaam opposants yi, ba tax na kon comme kii di Sonko amul véritable opposant bu jàkkaarloog moom, finalement moom Barthélémy Dias mujj na ko nekk ak taxawaay bi. Ousmane Sonko tamit mi ngi weddi accord de pêche yi nga xamante ni Union européenne ñoom ñoo ne ñoo ko dagg seen diggante ak Sénégal. Nee na loolu amut, gouvernement bi ci boppam moo ne tubaab yi duñ wéyal lu ni mel.
Ñu xool Vox Populi.
Waaw, mi ngi ba léegi rek Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak ñoom ñaar seen diggante. Moom Barthélémy Dias nee na Sonko dafa bëgg a saboter fin wu campagne, ba tax na ñoom duñ répondre li nga xamante ni mooy provocation ci bañ gàcce yi. Kon dañ koy daal di tontoo. Bougane Gueye Dany également ci transhumance daal na ci wax. Tahirou Sarr mi ngi noonu rek song na bu baax a baax Ousmane Sonko. Farba Ngom moom it la même chose, mi ngi continuer di ànd ak ki nga xamante ni kon moom mooy Macky Sall, du déli ndax loolu moo am nekk.
Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi rek ci gis nga ko accord de pêche ak Union européenne bi nga xamante ni kon Ousmane Sonko weddi na li nga xamante ni moom mooy ki fi teewal Union européenne, li mu daal di wax rek jëm ci lan nan def ba daal di dagg yooyu accord de pêche. Barthélémy Dias plaidoirie bi mu def, Anta Babacar Ngom également mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Waaw, Fortune diverse la ko daal tuddee à l'heure du bilan. Bilan bi jeex na, kon ku ci nekk yaa ngi xayma sa taxawaay ci campagne bi. Pikine, Grand Yoff, Parcelles Assainies, Sonko kon mi ngi rek homme politique yenn yi ñu daal di retrait wu sàmm sa kàddam yëkkati na ci ay kaddu ba sax Sénégal kese bu Thierno Alassane Sall ca Ndar moom lu ëpp 80 garde du corps yu sàmm sa kàddu kon daal dinañ ne placé sous mandat de dépôt. Ousmane Sonko mi ngi noonu kon nee na gouvernement bu Sénégal ci boppam moom moo dakkal accord de pêche yi doxoon ci diggante Sénégal ak Union européenne. Kon li Union européenne wax du dëgg, muy démenti boo xamante ni moom premier ministre def na ko.
Sud Quotidien.
Ñëw ci ay leçons ak tamit enjeu scrutin bi nga xamante ni bu anticipé la nag, muy élection législative yi ñu ngi koy xaar dimanche, ba tax na lépp kon mi ngi ci biir yéenekaay bi wax ci qualification équipe nationale bi tamit nekk amoon nañ ko sax, wante finalement jël nañ paie ndax ñoom ñoo gañ. Ñëw ci journée mondiale diabète, lu am solo, plaidoyer malade yi tamit gis nga ko def pour gratuité soins yi, ndax dañoo jàpp ni looloo mën a tax yooyu malade ñu mën leen a taxaw.
Ay te Chérif, ñu jeexale ak Record.
Jara mi ngi noonu kon gis nga ko rek étalon yi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Burkina Faso daal, gis nga leen wuli nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Li ko def nag mooy taxawaay bi nga xamante ni moom mi di Habib Diarra def na ko ak biit bi mu daal dugal. Edouard Mendy gis nga ko retour salvateur, ndax démb moo nekkoon ci cas yi, bal bu ñëw mu daal di falax mu daal di génn. Gis nga ko rek, ça fait mal de perdre ainsi. Sélectionneur muy Brahma Traoré moom moo ko doon wax son collègue sénégalais. Mi ngi noonu kon c'est un résultat final qui compte. Kon sëñ Pape Thiaw ngi ni kon Thiaw sa xiir comme ni ko gone yi di waxee, bàyyi leen ko fi mu daal di doxal Pape.
Jaralu mbokk ak PSD.
Ah.
Jaralu mbokk ak PSD.
Jara man Habib Rakkam la.
Habib Diarra mi. Ah bon, on va lui demander. Merci beaucoup Chérif. Alors tey jii dañuy taxaw ci campagne bi tuuti. Je commence par Alaaji Malick. Alaaji Malick, campagne électorale bi tey jii lay jeex laata élection bi dimanche. Lan ci sa gis-gis?